Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibana wa shafiina wa maljana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp mucc ak mucc la ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa Moussa, yow miy laajte lii jëm ci ubbeeku, jox la xaalis nga génn ci coono, génn ci métit, génn ci naqar, génn ci fitna, ngir léegi jamono ji ku ko amul génn ci yooyu, muccoo ci. Li ci gaaw mu ngi nii, waaye fexeel mucc ci mboolem lu bokka ci lu neexut Yàlla. Set ci sa yaram, set ci bakkaar, set ci cat, waaw, set ci sobe, fexe it mucc ci àndandoo. Lu gën a jafee ngi noonu, te danañ ci mos a jàngale lu am solo, incha Allahu rabbi, dina la dimbale. Te moytu riba, moytu lekk lu moom loo moomut, moytu fen ak tappale. Boo ci nekkee, incha Allahu rabbi, sangat gi sangat gu jafe la nag, la muy àndalit yombut, waaye ñun suñu area bi moom yomb na fi lool. Waaw, loolu Suratul Waaqiya ngay bind benn yoon. Aaya boo bind nga def ci juróom-ñaari zuyyina linnaasi hubbu, 70 zuyyina linnaasi, astaghfirullah, 70 zuyyina linnaasi hubbu sahawaat. Mu ngi nii, leeral nañ ko mu leer. Nga def ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naasi laa ya'lamuuna 70 yoon. Waaw, soo paree nga xamb ko, def ci tob bu mango, tob bu mango lañ koy booleel, sangoo ko 21 fan. Sangat gii man sama jëmmi bopp dama ko sangatu. Boo ko sangatoo am xaalis bi yaakaar ne yow rek la Yàlla faral, danga yaakaar ne yow rek la Yàlla di bëgg. Waaye sangat gu ama am am solo la ci xaalis. Da nga koy sangoo am xaalis léegi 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 léegi. Waaw, ci biir 21 fan yi nga koy sangoo ngay gis xéewal bi tiit. Waaw, incha Allahu rabbi, mu neexee Yàlla. Waaye ñun ñëpp nañ ànd moytu yu lu neexul Yàlla te nekk ci lu neex Yàlla. Buñ buggee njëriñu Alquran, Alquran njëriñu. Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.